Suivre aux alentours de 8h45. Tout de suite, la une des journaux parus ce lundi matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci altine bi, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, dañ koy tàmbale ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur addu ci lu soxal politique publique, le chemin obscur donc du projet la rek daal di dippee lu ni mel, daal na ci jukki lu toll ci ñaar ci ay ponk moom L'Observateur. L'Observateur itam beneen ab waxtaan boo xamante ni suñu ay naataangoo siq nañu ko ak nga xam ne moom moo di Ibrahima Hamidou Dème. Moom itam jàppal na tànk lu ñeel wàllu magistrature, témoignage boo xamante ni itam ñenn ci ñoo xamante ni ñàkkoon nañ seen ay borom kër ba rek daal di amaat borom kër, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund nag bu seen jëkkër faatoo ngir am koo xamante ni itam moom la ñuy rek daal di nekkal. Benn soxna nee na moom doomam dafa menacé woon jëkkëram ju nga xam ne moom moo ko donn ne rek da koy rek daal di faat. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ak la xew ca diwaan bu Linguère ak la ko wër, ñaar ci ay tout tànk, kenn ki mi ngi am ci lu toll ci 12 at, keneen ko 15 at. Ñoom ñooñee ñoo doon sàkku ak gune gu ndaw goo xamante ni mi ngi am ci lu toll ci 11 at. Mënees ko lire ci L'Observateur. L'Observateur dikkat na ci autoroute bi ak itam chauffeur si nga xam ne ñoom ñoo doon def naka sudul noonu, moom ak apprentim ba seen vidéo boobee nag waroon àdduna wërngal këpp. Jàppal ne police daal na leen di teg loxo. Ñu àddu ci lu soxal wàllu tàggat yaram, lamb bi nga xam ne doxoon na ci diggante Eumeu Sène ak itam ki nga xam ne moom moo di Sa Thiès. Jàppal ne Eumeu Sène mujj naa dégg daal yi ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di rakk bu Balla Gaye 2, soxnaata.
Ñu jàll ci Bés bi le jour.
Bés bi le jour, enquête woo xamante ni daal na koy def mu ñeel aw lëñ bët nouvelle ville de Thiès pire que Mbour 3. Ñoom nag jàppal ne lu soxal wàllu suuf nag tong-tong wi nga xam ne daal na koy amal ci wàll wi, liste wu yaatu woo xamante ni Bés bi le jour dikkaat na ci, daal di cité li nga xam ne moom moo di seeni ay tur, ñenn ci ñoo xamante ni itam daanaka am nañu foofee ñu ñeel yenn ci ay way taskatu xibaar, ay communicateur traditionnel, ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di société civile bi, ñenn ci ñu yëngu ci wàllu diine. L'Observateur wala boog Bés bi le jour dikkaat na ci page 6, 7 jàpp 8 bi nga xam ne moom la ñu xaatim mbir mu ni mel. Ndaje wu apériste yi nag ca Kaffrine, moom njiit bu réew bu Sénégal daal di oote en direct, daal di rek ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñoñom. Mënees ko lire ci page 4 bu Bés bi le jour. Ginnaaw Bés bi le jour, beneen yëpp yéen kaay bu ñuy yër, soxnaata.
Muy L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci législative yi nga xam ne itam daal nañ koy annoncé. PDS ci yenn jamono mi ngi rek jàjj ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade ngir rek mu daal di doon seen ab candidat ci wàllu wu ni mel. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'As. Ginnaaw L'As, beneen ab yéen kaay.
Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey ci 15eelu sommet bu OCI ca Banjul. Xam nga ne 4 fan jàpp 5 fan ci weeru mai wile la ñu amal lu ni mel. Njiit bu réew bu Sénégal moom président Bassirou Diomaye Faye waxtaane na fa lu soxal mbirum Palestine. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu Le Soleil national.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos ak itam li nga xam ne nag moom moo di immeuble bu Elimane Lam bi nga xam ne daal dina jur coow lu rëy. Page 3 bu Les Échos moom moo rek daal di xaatim lu ni mel.
Ñu jàll ci Libération.
Subvention versée par l'agence bu CMU aux organisations mutualistes pour des prestations de santé entre 2017 ak 2019, maanaam atum 2017 jàpp atum 2019, milliards yu takku yoo xamante ni itam daal nañ koy lim ci wàll wi cin fëqul bënnul yax ba ca newoon ne mes ne menteng. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne moom la Libération daal di xëy fësal, soxna naata. Ginnaaw Libération, beneen ab yéenekaay.
Page bu njëkk.
Pastef, deuxième acte de la résurrection après la prise du pouvoir, maanaam mel nañ ni ñu dekkiwaat ginnaaw itam bi ñu daal di jëlee li nga xam ne moom moo di nguur gi. Lu ni mel tax Vox Pop daal di ci dikkaat bu baax a baax.
Ñu xool leneen, Cheikh.
Beneen ab yéenekaay.
Le Quotidien.
Exactement, mu soxal lu soxal nag wàllu remobilisation bu Benno Bokk Yaakaar, petit pas de Macky pour un retour. Lu mel moom la rek daal di fësal moom Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci lu soxal li ñu taxawaloon ngir jàppal tànk njiit bu réew wala boog élimaani jëwriñ ji nga xam ne nag moom moo fi nekk ci la jamono, moom Ousmane Sonko. Naka noonu itam ñu daal di sóobu ci coalition Diomaye Président, bruit de bottes chez Bass. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu Source A. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay ba tey.
Ñu woy ba tey, tàggat yaram ak stade.
Tàggat yaram ak stade ak itam week-end des Lions la dippee lu ni mel. Jackson enchaîne avec un doublé, maanaam la nga xam ne mu ngay wëy ba tey di ko amal moom gayndek Sénégal wi ak doublé wi nga xam ne daal dina koy amal, soxna Naata.
Ñu dellu si ci
Sud Quotidien ak itam concertation imminente autour donc des réformes institutionnelles, Diomaye accélère la cadence, maanaam gën naa baral li nga xam ne nag moom moo di mbir yi. Mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien. Ginnaaw Sud Quotidien, beneen ab yéenekaay buy addu ci leneen.
Yëf yi daa xaw a jaxasoo, sunu làmb.
Sunu làmb, mu mel ni itam moom Eumeu Sène daanaat na ki nga xam ne nag wala boog daan na ki nga xam ne moom moo di Sa Thiès. Eumeu borom taay si nga mel na ni nag moom mooy buur kër, borom kër bu kër Double Less. Mu ni mel bokk na ci li nga xam ne moom la yéenekaay wi daal di fësal. Waaye itam face à face, maanaam xaxarante wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ni ki démb itam ci diggante Tapha Tine ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Balla Gaye 2 ci arène nationale, ginnaaw bañ doon amal combat Eumeu Sène ak itam Sa Thiès, soxna Naata.
Ñu dellu si ci information générale ak Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ci lu soxal wàllu bëgg lekk lekk, bëgg naan naan, bëgg faju faju ak itam am foo dëkk. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne nag moom mooy xaar gouvernement bi nga xam ne nag moom moo nekk ci réew bu Sénégal. Gis nga itam Tribune ni mu ci dikkee ak li nga xam ne nag moom moo di nataal yooyee. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Ñu tëjee ak Walf.
Cheikh Niass, ginnaaw bi mu nekkee ganuk journal bu 20h bu RTS, dikkaat na bu baax a baax ci lakk-lakk wi amoon ci Walfadjri. Moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Niass, la mu xam ne nag moom moo di Walf tey jile la gën a taxawaat, noppi na itam ngir rek daal di indi ay joyanti. Page 7 bu Walf Quotidien moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Ginnaaw Walf Quotidien, bëri na yéenekaay bu addu ci leneen wala boog jeex na. Daañu xaar li nga xam ne moom moo di Record. Record dikkaat na bu baax a baax ci Jackson bi nga xam ne ma ngay wéy di def feu flamme fa nga xam ne nag moom moo di ca Chelsea. Bokk na ci li yéenekaay wilee di Record fësal. Record itam dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di lamb bi amoon ci diggante Eumeu Sène ak itam ki nga xam ne moom moo di Sa Thiès. Ginnaaw borom tay singa ba mu daanee ñaari yoon Balla Gaye 2 ba noppi itam daal di daan rakam bii di Sa Thiès ni ki démb. Ñàkkul ne ñaareelu pàcc wi daañ ci dikkaat ànd ci ak mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Pàcc njëkk wi ñeel yéen kay xëy fësal, am na lees waxtaanee ci jotaay wi la lay doon.
Oui, on aura l'occasion incha Allah ci ñaareelu pàcc bi xool Record ak yeneen yëglekaay yi ñu xoolaat ko. Cheikh, mën nga indi Vox Populi, s'il te plaît. Merci beaucoup Cheikh, ba ci kanam bu soobee Yàlla ñu xoolaat yëglekaay yi. Voilà, c'est bon, merci. Ñu taxaw ci actualité bi tey, Mortala. Gis nañu parti Pastef ginnaaw li fi jotoon xew ba ñu.